Muy saytuwaat ak bokk ak xalaataat nu ñuy def ba defar ko. Moom nag wax na ba pare, wante man dama wax ne defar ak bokk moom mënatu la am. Daje ngir ak bokk moom mën naa am, mais defar ak bokk mënatuta am, ndax fa ak bokk di tàmbalee lañ ko reyee. At tafaaxur wa takaasur, poogare woo sa bopp ak li nga am, ak wane ëppeel doole goo ëpp doole sa moroom ci am-am. Lii maa ko moom, lii maa ko am, lii maa ko mën a def. Te loola moo yitteel doomu aadama tey. Doomu aadama ak bokk yitteelatu ko, li ko yitteel mooy am amu àddina. Kon kañ la ak bokk di baaxati? Ñaareel ba it, ki Yàlla santoon ne nañ ko defar ndax mu defar ak bokk, kenn amatul jotam, muy jigéen. Jigéen kenn amatul ak jotam. Tey góor goo gis rek doo war a sëyi. Et pourtant moo waroon a jàng nag, ndax moom la Yàlla yonent bi wax ne mooy école bi, al ummu madrasa. Moom la yonent bi wax ne mooy école bi. Kon moom moo war a jàng, waaye moom la ñu sàggane ci am njàng, moom lañ sàggane ci ab yar. Te yow moom nga waroon a yaral borom këram, bu ëllëgee mu defar aw xeet, ndax xeet yépp ñu ngi baaxee ci seeni jigéen, waaye xeet yépp ñu ngi bone ci seeni jigéen. Xeet yépp nag ci seeni jigéen la ñuy baaxe, xeet yépp ci seeni jigéen la ñuy bone. Saa su saw jigéenu xeet bonee, noppeeti nga baax. Ñu jàmbat nag, léegi nañ jàngat. Xam naa oustaz, jikkoy dëkkandoo geeg jege ñaale geeg, wala sax xëy na soxna si nekk ci gaa yi mu xaw a ragal tuuti, waaye comme man sama soxna sori na fi, naa wax lu ma ne na dëppoog dëgg rek. Li jëkk ci yàqu-yàqu jikko yi xew ci jamono ji, yàqu-yàqu sëyin moo ko waral. Yàqu-yàqu sëyin moo ko waral. Ñeenti doom laa am. Ñeenti doom yooyu, kenn ku nekk ak ndeyam. Waaye ñeenti doom yooyu, kenn ku nekk ak ndeyam, pourtant benn ndey lañ waroon a am. Ñoom ñeent ñi ci kër gi, man mi borom kër, su ma matoon borom kër bi ma doon, ñoom ñeent ñooñu yépp benn ndey la ñuy am. Waaye bi ma manqué li ma doon, booba la kër gi xaajoo ba mu doon ñeenti doom, ñeenti ndey. Ndax li ko waral mooy dañ maa jox aw jigéen te yaruma leen ni ma bëggee, waaye ñoom ñoo ma yar ñoom niñ ko bëggee. Xaw ma dégg ngeen li moo xam déet. Léegi yarin bi ma leen waroon a yar, ñoom ñoo ma ko yar. Dañ maa naxe bànneex ba fàtteloo ma jaamu Yàlla. Saa su ma ñëwee, liñ may defar yépp seen warteef, seen warteef la ci man. Waaye man yëg naa ci bànneex ba fàtte naa man jaamu Yàlla gi waroon na dox sama diggante ak ñoom, ak masuuliya bi ma am ci ñoom, responsabilité bi ma Yàlla jox ci ñoom. Ba tax na ñoom suñ dee dëngoo, du ma xool sax bit bi tax ñu dëngoo. Et pourtant seen dëngoo googu mooy tax samay doom xàjjali ko. Te inna xalaqnaakum wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu. Waaye nag inna akramakum inda Allahi atqaakum. As-shu'ub wal qabail, foofu dafa bari lu bari lu fa nekk, te jigéen di ci yàq lu bari, ndax moom mooy soob, moom mooy xabila, moom jigéen. Bi nga nekkee yow góor rek doona goo dara. Bi nga nekkee yow góor rek doona goo dara, ndax Oustaz, aaya bi mu doon jàng léegi, Yàlla bi muy wax: wa xalaqna minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa. Waaye bi Aadama nekkee moom kenn rek, dara ñëwagul. Waaye biñ génnee ci Aadama jigéen nag, ci la nit mën a bàyyi ko ci ñaar, muy góor ak jigéen, muy wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisa. Léegi takku bale rek la góor doon, mi ngi mel ni genn bale guñ takk, waaye bale gi mën a gu dara mën a gu ca bocciku ci moom en tant que jigéen ñëwul. Léegi nag su jigéen ji ñëwee, la war a bocciku ci moom, doonte 10 jigéen la yor, wenn sant rek la ñooñu war a am. Loolu mooy xabila. Sëñ daam moom soxna yii, doom yim ci am niñ war a sant Jeng. Soxna see Mendi la sant, sële Gujaabi, sële Bodian, see Jemme, si Jeng. Waaye ñoom ñépp nag seeni sant fay na, wenn sant rek mooy dox ci njaboot gi, mooy Jeng, muy geño. Léegi geño googu, kan moo ko war a toppatoo ba ñoom ñu nekk benn? Mooy baay. Moo tax bi waaje amee doom, indil ko yonent bi, ne ko: "Dama bëgg nga ñaanalal ma ko ndax mu am jikko ju baax." Yonent bi daf ko ne: "Weesu na." Mu ne ko: "Kii semaine tey la bis bi la waroon a génn." Mu ne ko: "Weesu na." Mu dem bi soxna si amaatee doom, mu gàddu liir ba indi ko ci bis bi, ne ko: "Damaa ñëw ngir bëgg nga ñaanal ma ndax xale bii mën a bokk ci ñu baax ñi." Mu ne ko: "Weesu na." Mu ne ko: "Ñaan gi weesu na." Mu ne ko: "Tey la gane àddina." Mu ne ko: "Waaw, weesu na." Waaja doon ku yeewu nag ba xaw a mel ni oustaz, génn jàkka ji rek dellusiwaat, ne ko: "Yaa rasulillahi, kañ lay jot?" Mu ne ko: "Ca ba ngay wut ndeyam nga ko waroon utal ndey ju war a mën a jur doom ju baax." Kon ndekete doom yu bare bari bu ëllëgee, au lieu ñu poñe seen yaay, seen baay la ñuy poñe, ndax seen baay matutoon góor. Ngeen baal ma nag. Ah waa, ndax su matoon góor dana am responsabilité bu toll nit ñi mu denc ci kër gi, dinañ xam ne moo leen denc. Du doon ay dóor, du doon ay xas, waaye am njàngale la. Seydina Ali karamallahu wajhu dafa wax ni góor gu tayyee waxtaan xaaju guddi nee sa kër du jag. Nee na kër yëpp mi ngi baax ci xaaju guddi, waaye kër yëpp mi ngi tase ci xaaju guddi. Ñu ne ko: "Nooy def?" Mu ne: "Booleel say jigéen yëpp genn guddi ci benn néeg, toog ak ñoom, waxtaan ak moom waxtaan wu jëm fajar. Ne boo ko defee ñetti yoon, la nga bëgg sa kër nga am ko." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ki gën ci nit ñi di sallallahu alayhi wa sallam daf daan invité ay soxnaam, ne leen: "Yéen yëpp aye ngeen?" Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Tey maa aye, ne ñëpp daje sama néeg." Pourtant jigéen yëpp, jigéen ñëpp a fiir. Yaa Aysa ku ko gënoon a fiir ci jigéen amul, waaye yonent bi da koo naxtaan ba defar jikkoom. Kon jigéen suñ la ko jëkkee jox, la ngay jëkk a jàngat ci moom mooy nu jikko ja mel. Jikko jooju nag moom ngay jéem a defaraat pour mën a am soxna su baax. Soo ko amul, jabar nga am. Jabar nag mbaam yi sax am nañ ko. Mbaam sa fii di dox, mbaam moo ci gis am na jabar. Waaye nag soxna moo jafe. Soxna mooy ki nga am jotam ba defar jikkoom. Dangaa am jotam ba defar jikkoom. Te defar jikkoom jooju nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen moom taqoo rek mooy mën a tax nga defar jikkoom. Alquran ñoo ne: "Waskunuhunna min haysu sakantum." Bàyyi ko sax muy dëkk fa la ngay dëkk fii, alquran nee na bu ko def, dëkkal ak moom fi nga dëkk, bokkal ak moom dëkkuwaay, bokkal ak moom nekkuwaay, del man di am jotu waxtaan ak moom ba li nga bëgg mu mel ko mu mën koo mel. Boobaa mu jural la ki nga bëgg mu am ko. Waaye nag bu fekkee soxna si moom dañ la ko may, Te yow ñeme woo ko ne sax sa bët bi suufa ngi ci, ndax ragal nga ne boo waxee mu ne may ma baat. Koo dul jubbanti nag, bul yaakaar mu jubal, mu jural la ko jub de. Jigéen joo dul jubbanti, bul yaakaar mukk mu jubal la, mu jural la ko jub. Sufyaana Sawri dafa wax ne ak bokk li koy yàq lépp ci jigéen la nekk moom. Xam nga oustaz limal na la li yàq jigéen, li yàq ak bokk lépp, waaye moom dafa ñëw ne ak bokk li koy yàq yépp ci jigéen la ne. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mooy teqale ñaar ñu bokk ndey ak baay. Nim ko mën a boolee la ko mën a teqale. Yéen ñi bokk ndey ak baay, ku ne nopp jabaram, kenn ku ci nekk sa jabar lu mu la wax nga gëm ko, kër gi yàqu na. Léegi tey yéen ñi neen duutu leen bokk dara. Lii tax tey kenn mënut a dimbale sa rakk. Lii tax tey it rakk taneetul mag ba mën koo dimbale. Ndax li ko waral mooy jabar ji nga yor sa biir kër, xam nga ne yaa ngi koy xoole bëtub daa bañ sama jabar, kon noo koy dimbale? Mooy li oustaz doon wax léegi ci iñaan ak soxor ak yooyu mu doon lim ci yi nga xamante ne dafay yàq ak bokk, loolu da caa bokk. Pourtant bi nu Yàlla di bind, daf noo bind ci bokk. Yàlla daf noo bind ci bokk, bind ñu rek daf noo jàngal ak mbokk. Daf laa jox ndey ak baay ba noppi ne la topp leen ñoom ñaar ñii te bul dëpp, lu yàgg-yàgg bul dëpp, na nga leen topp ba làq seen ngërëm, ndax sama ngërëm man Yàlla mi ngi ci ngërëmu ñaar ñii. Ridallah fi ridal walidayni wa suxtullah fi suxtil walidayni. Sama ngërëm man mi ngi ci sa ngërëmu ñaar ñii, sa yaay ak sa baay. Wante nag léegi bokk gi tàmbali na, jox na sa waajur soxna, soxna si am na la, bi mu la amee ba noppi mu ne la toppaatal ma ñii, ba mu wëlbatikoo ca loola toppe googa ba mu amee yow miy taaw mag, yow ku topp ci yow rek daf naan toppal taaw bi. Ku topp ci yow rek baay daf naan toppal taaw bi, lii rey sa mag, toppal ci moom. Kon ak bokk lay jàngale. Biñ demee ba ci biir nag, li ma waxoon léegi, at tafaqur wa takaasur daal di ñëw. Léegi nag soo amee doom ju am dara, am doom ju ñàkk, nga ne doom ji am moo tekki, ji amul tekkiwul. Jël ji am, donte mooy xolet xale, teg ko ca kaw. Booy wax moom ngay wax, booy diisoo moom ngay diisool, ki ñàkk doon mbaamu kër gi. Et pourtant moo lay demal ci tool yi, mooy def lépp, waaye comme tukkiwul, amul xaalis, moom daal moom benn baadool la bu ne ci kër gi rek. Boo yónni yónni ko, waaye kee moom sañatoo koo yónni. Moom bu dikkee mooy buurub kër gi. Heure bu ko neex lay yeewu, lu ko neex lay def, ngir parce que moom dafa kii. Jabar ju mu bàyyi ci kër gi itam, jabar ji da nga koy teg ca kaw, wàcce kii nga xamante ne jëkkëram amul dara ci suuf. Ndax yaa ngi defar ak bokk. Waaw, loolu boobaa ak bokk defaruwu fa. Kon ci yàqu rek la jëm. Li waral loolu lépp nag mooy dañoo jàng Yàlla waaye dégguñu ko. Cheikh Rafal moom, ba nit ñi jàng Yàlla, moom daa boole jàng Yàlla ak déggu ko. Moo taxoon mu wax ne ak bokk day doom baax na, waaye du bokk yépp a baax. Daal wax ne bokk guñ defar de moom doom baax na, waaye bokku kese de mooy bokku gattax ak dugub. Daal ne bokku gattax ak dugub doom, xam ngeen fu muy mujj? Ñu ne déedéet. Mu ne dem ca toolu dugub ja, ut fa gattax, ñëw togge ko laax. Daal ne laax lu mu bokk ak dugub? Ah, moom koy wax dëgg Yàlla, bu laax amee dugub a fa dugub a fa am. Mu ne kon nag ne dugub xam ne kon mbokkam a ko togg. Ñu ne waaw. Mu ne bokk googu yi moom baaxul. Mooy bokk boo baaxee nu bokk, boo amee nu bokk, waaye boo ñàkkee xawma la bu ma xam. Mooy nit koo xamante ne fu mu toog rek bu jógee deru mbokkam yàqu. Lu ñaaw lu ne mën na ko wax ci mbokkam. Do moo xam day dund, dafa dund wala daa génn àddina.
Saa yuñ tuddee aw turam rek, am na lu mu cay teg. Lang cay teg benn du tax ñu naw kooka te du rafetal ab deram, doonte kon dundatul, wante moom daal bëgg nañu xam ne mbokkam moom du nit ku baax. Loola la Seex Ibra di wax ne mooy mbokku dugub. Daal di wax nag buñ demee ba jëmmi jamono nag, ak bokk day dee, ak bokkoo mooy am. Ak bokk moom day dee, waaye nee na ak bokkoo mooy am. Ak bokkoo mooy maag sëñ Seex Sekk mii, li nu boole mooy li nu am. Waaw, li nu am dañ koy bokk, noo ngi koy bokk, mi ngi neex. Looloo nu boole ci ak mbokk. Waaye mbokk gi doon tax ñu naan diw ay bokk lañu, xam ne kenn day am mën a yóbbaale moroomam ba 10 nit, mu ne loola day jeex moom. Day dem ba ko amati sa bopp rek nga koy amal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale lu mel noonu. Wax na ne kenn ci yéen, kenn ci yéen munta gëm Yàlla fekk du lim bëggal boppam mooy lim bëggal mbokkam. Kon loolu ñu war ko bàyyi xel bu baax, war a bàyyi xel ne dëgg-dëgg dañuy résumé rek, waaye oustaz def na waxtaan bu yàgg yàgg. Li ñuy jàjj jigéen ñi rek mooy ñu dimbalee nu ñoom seenug bennoo ak seenug rafetoo mooy li am solo. Xam nga diwu xeesal ba rafet, jënd yére yu seer sol, jënd jikko ju rafet moo ko gën. Jënd jikko ju rafet moo ko gën. Te jikko ju rafet jooju nag, wajur daf ci am part de responsabilité. Waaye yow bi nga demee ba doon mag di am ak njaboot, war ngaa xam li nga wàll wàll sa njaboot. Te jigéen ju ab commencé am doom rek doon yarkat. Jigéen ju tàmbalee am doom rek doon yarkat. Yarkat nag bu yaruwul, ndax ab yaram dana rafet? Moo tax dañ leen di attirer seen attention, ñoom jigéen ñu ndaw ñi, ñiñ ko sañ a wax, ñu wëlbatiku ñoom seen bopp di vérifier waat seen jikko saa suñ xëyee. Vérifier waat seen jikko saa suñ xëyee, rawatina nag saa su seen xol tàngee bañ war a wax. Saa su seen xol tàngee bañ war a wax rek, dañoo war a naanum ndox ba noppi soog a wax, mbaa lu ko moy ñu wax musiba. Te ñoom ñooy ñi nga xamante ne bu ñu baaxee lépp baax, waaye ñooy ñi nga xamante ne it bu ñu xawee dem yéeme rek, àddina bi yëpp yéeme. Te fi mu toll nii itam, àddina ñoom la jox bopp, parce que xam na ne l'islam moo jiitu ci lépp loo xamante ne diine la. Waaye l'islam li tax mu jiitu ci diine, seenu jigéen volonté bi ñu am, njàmbaarte gi ñu am, dépense gi ñu mën ci l'islam, amul beneen jigéen bu ko man ci diine bu dul l'islam. Léegi nag li ñuy def mooy dañuy tourner ngir jéem a détourner suñuy jigéen pour may leen la liberté. Te liberté boobu léegi may nañ ko jigéen ñi. Jigéen ju ci nekk jàngal nañ la fi mu ne nooy def ci sab sëy, te fekk lañ lay jàngal du l'islam, mooy li oustaz doon wax léegi. Lañ lay jàngal lépp loo copier ci tubaab rek du l'islam. Et pourtant jàngal nañ la ko ba nga xam ne li ëpp ci li ngay sëyee tey, boo ko xoolee rek depuis tubaab la. Na ngay doxaleeg sa borom kër, na ngay doxaleeg sa njaboot, na ngay doxaleeg la maam ya doon doxale ci njaboot gi ba njaboot gi doon nit ñu yiw ñu baax. Loolu moom jóge na fi. Léegi nan la ñuy def ba loola dellusiwaat mooy sunu problème. Te loola fekk dellusiwaatul, li nu bëgg ci ak bokk duñ ko mën a am. Mooy képp koo xamante ne da ngay sëyi nga nangu ñuy lif la. Képp kuy jigéen rek da ngay nangu ñuy lif la. Danaa koy faral di wax ci lu bari ne nañ góorgóorlu bu baax. Boo gisee jigéen dem bay doon ak màggat, doon ak ràjj goo xamante ne góor doyeetu ko dara, mu jënd kilo guróom ñëw ci Baye Samba ne ko: "Baye Samba," mu ne ko: "Ragal naa moos génn àddina te kenn seedewu ma.
Sama buum laa bëgg nga téel ma ko, dénk naa la ko ngir jëm Yàlla. Loola kilifteef fa ko waral, kilifteef fa ko waral. Parce que Seydina Ali dafa wax ne néewub jigéen bu faatu te amul borom kër bu ko seede, mu ne fa salaatuha salaatul batra. Mu ne jigéen jooju yi nga xamante ne ñi ngi koy jullee te génn góor seedewu ko, nee na julleem nga julli gu njadde la. Njadde, njadde mooy mbaam moo xamante ne nii day dox di dem, nga ñëw fekk ca ndigg la tànki gannaaw ya nga dagg ko, la des ca mbaam ma di watatuy dem, tànki gannaaw ya des gannaaw. Mu ne na mbaam mooma di ñaawe, noonu la jullee googa manqué te noonu la ñaawe.
Daa laa nuyu si. Man ma lu xew, yaay kan? Ma ne ko ndongolu dëkk Njogomaay laa. Damaa nekkoon ci àll bi, ñibbi si, fekk ñu installé fi ab, nu ñu koy waxee, ab brigade. Yaay commandant bi, mu bokk sa njaboot, ñëw di la seet si, bëgg laa xam, bëgg nga xam ma. Ndax daay léeg-léeg dañ may jox micro may wax, te man damaa saaraan wax lu ëpp, ñu dikk boole ma ak yow nga duma ma. Mun ma déet, bul wax loolu, man du ma nekkuma fi pour duma. Ma ne ko da nga fay nekkee pour sécurité. Nuy waxtaan ba ma ne ko nag damaa bëgg nga xam ni li nga yor tuuti la ci li ma yor man. Gis nga li nga yor yow, li ngay def fii la yem ci li ma yor. Sécurité bi yaa ko yore ci gox bi. Damaa ñëw war laa wax lu la Yàlla sant ci sécurité bii nga yore, noo ko war a doxal. Waaye su ma jógee dama war a dem ca hôpital ba wax médecin ba lu ko fa Yàlla sant, ñëw ca marché ba wax la ko Yàlla sant. Su ma jógee dem ca chauffeur sa wax leen na leen Yàlla sant. Kon lislaam moo gën a yaatu lii nga yor, te noonu lislaam la ñuy waxal. Kon nag mbokk yi, surtout jigéen ñi, li leen sëñ daam wax lu am importance, lu mat a jàpp a ngi noonu ak borom kër yi ci yar bi. Am na ci loolu tëb nañ ko, wax nañ ko rek, dañ koo junj jàll, parce que nee wax naa leen lu baax yéena, waaye lu bon it léeg-léeg ngeen feeñ ca. Kon waxin la ma jàll. Ala kulli haalin, dina la jox benn nukkat bala may tëj. Dafa am benn soxna boo xam ni wujjam la nekkal, seen ñaari néeg a dend nag, kër gi lakk, wujj waa ngi ci néeg bi di lakk. Ndaw si daal di jël doom ji daw sànni ci biti, dénkaane ko, dikk tàngoom ndox di góorgóorlu, di góorgóorlu ba sowe ja, ba sowe wujj wi, génne ko ne ñépp di ko sant: "Ay waay, li nga def soxna si, sa wujj wi li nga ci daj." Mu ni: "Waay waay, bu leen ma rey, damaa dégg ni ku dee ci lakk dem àjjana, moo tax ma bañ mu dee ci."
Jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa dañuy muy lu am solo loo xamante ne macha Allah, ndeke ëppoon naa bañ a dugg. Su ma tëjoon rek jóg te kenn tudd ko, xëy na kon lu baree bari génn na ci moom, ñu mën koo jëriñoo, du doon génnaat tey. Waaye kon nuy sant bu baax ak a gërëm, di ziyaare Baye Mor Dieng mi nga xam ne mooy boroom dëkk bi, di ko ñaanal Yàlla nag mu yàgg fi lool, ndax jig na dëkk bi te jig na nu itam. Comme jig na dëkk bi nag te jig na nu, noo ngi ñaan suñu Borom Yàlla yàggal ko fi te boole kooku wér, bàyyee ko am xelam, mu gunge noo gunge ba ca kanam a kanam. Yàlla lu ko soob mën na koo def. Yàlla na sut aw fan mboolem ñi fi mas a jaar yor dëkk bi, te ëpp leen ci ak wér itam, te Yàlla bàyyee ko am xelam ci doole Yàlla ak màgg ngaam ak kàttanam, barki Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal. Mbokk yi, kon xam naa dañuy faral di wax ne léeg-léeg ngay wax ci xàq ba tàbbi ci xàq. Sëñ Babacar a ngi may tàllal booba tey loxo, waaye waxtaan wi neex rek ñu topp ko. Fàtte ne ñun dañoo jëloon ab chauffeur kat ne ko 5 heures fu mu jotee ñu ñibbi, te 5 heures weesu na bu yàgg di wéy. Xale bee yaru rek, yal na Yàlla fayal nu ko. Waaye bu doon beneen chauffeur ba léegi mi ngi klaxonné lu ne mu dugg ci, waaye yal na Yàlla fayal nu ko. Nuy ñaan suñu Borom Yàlla boole defal jàmm. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Daam.